Fasem biddaa mooy fase sa soxna noo xam ne lislaam da koy tere. Mooy fase sa soxna noo xam ne fase moo xam ne dëgg la am fase la, waaye lislaam dafa tere xeetu fase moomu. Masalan, fase sa soxna ñetti yoon ci benn jotaay. Waaw, fase naa la ñetti yoon, wala fase naa la, fase naa la, fase naa la, loolu fase bidaa lay dugg. Bu dee ñi nga xam ne sax xaw nañoo desee yaru, bu dee ci gis-gisu lislaam, da ngay dégg ñu naan fase naa la juróom yaari yoon. Xam nga koo xam ne yow Yàlla ñett la la may, te dalaa waxoon boo koy fase dee ko def par benn benn, ndax kat mën nga koo soxlawaat. Man nga boo ne ko fase naa la benn yoon, mbokk yi mën nañ cee jàpp nga mu mën a ñëwaat. Waaye da ngay gis koo xam ne fase naa la juróom yaari yoon, wala sax mu yokk ci yaayam di ko jur, parce que fase naa la ba fase say mbokk, fase nanga, nga xam ne loolu suba ñàkk teggin lay jur, ñàkk teggin lay jur. Ndax li nga bëgg mooy tàqali kook moom, menn fase dong doy na ci sëkk. Te bu ëllëgee ñu mën koo defaraat. Te lu ci ëpp nag ka fase ñetti fase day wëlbatiku nag di indi ay lay naan damaa meroon, damaa duggoon fii, nga xam ne kon la ko dal moo ko teg boppam. Kon loolu ci la bokk. Ba ca tegee bokk na ci pasem bidaa mooy fase sa soxna fekk mi ngi gis dereti baax. Loolu nag ñu bari xamuñu ko. Maanaam dañuy defe ne heure bu la neex booy fase soxna mën ko ko def, loolu njuumte la. Jigéen boo koy fase faaw day nekk ci ak laab. Day nekk ci ak laab. Suñ borom saar wi nga xam ne andi na ko ci Alxuraan, nga xam ne mooy saaru fase. Bu ngeen di fase jigéen ñi, na ngeen leen di fase ci ak laab. Fa talliquhunna li iddatihinna la wax. Te loolu mooy fase jigéen ji ci ak laab. Mooy jamono joo xam ne jigéen ji gisut dereti baax. Kon bu fekkee yaa ngi koy waaj a fase, nga yëg ne day gis dereti baax, bàyyi ko ba mu set. Ba ca tegee bu setee tamit bul jaxasoog moom doo koy fase, bul jaxasoog moom doo koy fase, na nga ko fase noonu rek. Waaye bul xaar ba séq ak moom dara ba noppi door koy fase, loolu day dugg ci njuumte. Kon yooyu bu ñuy wax fasem bidaa rek mooy nit ki fase soxnaam ci anam boo xam ne lislaam day teree ku fase jabaram ci anam booba. Loolu daal la ñuy tuddee fasem bidaa. Wallahu aalam.
Ok, jërëjëf sëñ bi. Kii nee na dafa ñëw ci jàkka ji fekk imaam rawee na ko benn rakka. Rakka boobu nag imaam def na ci luy waral xabla salaam. Bi imaam sëlmalee moom muy eggale amaat wàññiwaat. Imaam bi su biir xabla salaam àndoon na ak moom, léegi moom xabla salaam bi mu defaat dara.
Waaw, bu fekkee ne nit ki dafa ñëw, imaam raw ko ci julli gi, fekk nag imaam moom defoon na luy waral xabla wala baada sax bu mu ci mën a doon, ate benn la, moom mu jóg di fay defaat leneen. Loolu la ñuy tudde ne kooka dafa mel ne ñaar moo dalandoo ci kawam, te mooy xabla bi war imaam daf koy war. Ndeka moom am na ci julli gi lu mat ab rakka rek, julli gi moom saa yoo ànd ak imaam lu mat ab rakka rek, su boobaa lépp lu war imaam daf lay war. Bu waree sujjoot xabla daf lay war te da ngay ànd ak moom, bu waree sujjoot baada salaam daf lay war, donte da nga koy yeexe. Sëñ Tuubaa naan sajada xabliyan ma al imaami wa axara al baadiya li tamaami, day xaar ba ca mat ga mu sujjoot ko. Léegi nag bu fekkee moom ba mu jógee di fay da caa defaat, daa defaat njuumte luy waral xabla wala baada, kon su boobaa xabla rek lay sujjoot. Maanaam kooku, bu dee ñaari xabla la, imaam def na luy waral xabla, moom mu def ko, benn bi rek dana doy. Bu dee tamit xabla la ak baada, moo xam imaam moo def xabla, moom mu def baada, wala bu mu ci mën a doon, kon ba tey xabla bi day doy, ndax kon ñaar yi buñ dajee rek, benn bi xabla salaam moo gën a diis baada salaam, ndax xabla salaam li koy waral mooy wàññi, mooy da ngaa fekk lu war a am ci julli gi ci xeetu sunna yi nga wàññi ko, lu mel ne aw saar wala yu ko nuru. Su boobaa nag wa in naxasta summa sitta fasjuda xabla salaamika ala ma utumida, day daal di ñëwaat foofu. Kon daal ki nga xam ne ñëw na ànd ak imaam, fekk rakka ba mu fekkee wutoon imaam defoon na ca njuumte ba sujjoot war ca, ak sujjoot bu mën a doon, moom ba mu jógee di fay defaat njuumte ak sujjoot bu mën a doon, su boobaa rek xabla salaam dana ko mën a yóbbaale. Allahu a'lam.
Jërëjëf. Kii moom day laaj, dafa wax ne dafa nekk ak soxnaam biti réew, bàyyi fii soxna. Bi muy ñibbisi nag moom soxna soosu ñoo ànd, mu ne ndax soxna soosu bu ñëwee day bàyyee ki mu fekkoon fii wala day continuer di jël ayam?
Waaw, ak ay nag moom lislaam da cee fiir lool te taral ko lool, te góor ñi mel ne joxuñu ko yitte jiñ ko war a jox. Te nag lu diis a diis a diis a diis la, mooy wàllu ay. Bokk na ci liy wone diis ga rek mooy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba ci feebar bi mu génnee àdduna sax da doon respecté ay ayam, te mooy ki gën a mat ci mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne léeg-léeg daana mel ne ku xaw a xëm sax, yonante bi muy génn àdduna xam nga daa xawoon na tawat ji xaw a metti.
Léeg daana mel ne ku xaw a tàqalikook sagoom ngir feebar bi metti gu muy metti. Waaye nag teewut saa yoo demee ba nga xam ne feebar bi may na ko ak tan, ba nga xam ne mi ngi xàmme bu baax a baax a baax, day laaj fan laa war a aye ci soxna yi. Wax dëgg Yàlla kooku ngaat ku ne xam ne ne loolu doy na sëkk ngànt. Loolu nag yonent bi léppam njàngale la. Loolu lam ca jublu woon dëgg dëgg liñ ca mën a jànge mooy day wane ne kon ndeke jox jigéen ak ayam lu diis la ci boo ko bàyyee. Ndax gis nga kii tawat na, te mooy yonent bi Yàlla bi nga xam ne moom ñëpp xam nañ ne ku jub ku maandu la, waaye teewut mi ngi doon xool fan laa war a aye. Ba ñoom soxna yi ñoo mujj ne ko li ngay tegoo ngir ay dafa diis, dafa diis. Mu ne bu ngeen ma ko mayee kon ma des ci néeg soxna Aïsa du nga xam ne fa la génnee àdduna, mujj ko foofa la ci seen ndigal. Loolu nag kon lu mat a bàyyi xel la. Liñ ci yokkaat it mooy ñu bàyyi xel ne jigéen bu waree aye doonte dafa gis dereti baax it daa war a aye. Góor ñu bari dañ la koy laaj na la sama soxna bu fekkee ne moo aye waaye nag du ma mën a séq ak moom dara ni ki dafa gis dereti baax la boog daa tawat, loolu jotewut ak dara. Ay tekkiwu na da ngay dem jaxasoog moom. Ay li muy tekki rek mooy fa nga war a fanaan rek, moo xam nag da ngeen di waxtaan ci ay problème, moo xam lu mën a doon, waaye moom daal moo aye nga war a dem wéttali ji ko, loolu rek lay tekki. Néew ñut foo aye faaw da ngay jaxasoo kooka, déedéet, mën nga faa aye te doo séq ak moom dara. Kon loolu rek lay tekki. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag lii cosaan ci diine mooy ak ay day tolloo. Masalan soxna si nekk Sénégal, lii cosaan mooy daa war a tolloog soxna sa nekk bitim réew. Waaye xam nga loolu ngànt am na ba loolu mënta am. Kon xam ne nag nit mënta jóge bitim réew ñëw di aye si fii, loolu moom ngànt moo ko dindi. Su boobaa nag kem ngànt la nam toll, maanaam waa ja nekk bitim réew kem yitteem nam fa toll, saa yoo yittee ja jeexee, saa yoo xamee ne mën naa dagg bee ñëw fii, loolu bu ko defut day mën naa amee kii àq, ah lu dul nag mu baalu ko àq wala mu ñaan ko ba kooka may ko ko. Su ko defee nag foofa moom faaw waxtaan am fa, ndax ñaari soxna yi moom buñ dajee ci kër gi faaw ak ay moom na koy daal di jox kii war koo jox kee, ndax loolu mooy régal bi. Ndax lu njëkk li ngànt la woon, maanaam waa ji li taxoon mu nekkoon bitim réew nekk fa ak seen soxna sa foofu, loolu mënuñu ko tuddee ak ay ayloo, ndax loolu ngànt la, dajaa mënul dara, Yàlla moo dogal mu dëkk ak kenn ki, loolu moom du jeng du dara. Waaye nag saa yoo xamee ne ñaari soxna yi ñu ngi ci biir kër gi, subaa kon cosaan li day daal di ñëw. Cosaan li mooy lan? Mooy yor nga ñaari soxna te ñoom ñaar ñépp ñi ngi fi, subaa kon day mel ne ñoom ñaar ñépp ku ci nekk day am ak ay, bu kii ayee kee daa war a aye. Léegi nag góor gi nag mën naa tëral li ñuy waxtaan, waxtaan woo xam ne dañ cay déggoo, ndax al muslimuuna ala surutihim. Bu fekkee gis na ne kii nekk Sénégal moom wax dëgg li mu fiy nekk daa bariwul, te kee daanaka ma nga dëkk ak moom, mën na ko wax kële ne ko kat yow kat ndegam yow Yàlla nattoo na ma dëkk ak yow lu bare bare bare, te kii du fi nekk lu bari. Kon léegi ni ñuy def mooy fu ma nekk rek kooka, fu ma nekk rek kooka dong aye. Su ma nekkee bitim réew nga xam ne yow dong yaa moomee foofa, su ma ñëwee fii doonte da ngaa ñëwit, su ko defee la ci def ñu bàyyee ko kii. Bu fekkee loolu nanguwoo ko, yow mën ngaa toog ma ànd ak kii moom dem, su ko defee yow nga féete fi, te loolu xëy na du ko nangu, mën naa am. Ndax loolu moo gën a jub ci wàllu am xel, te it moo gën a jege ak maandu. Donte cosaan li moom mooy ñaari jigéen ñi moom fu ñu nekkee ci kër gi, lële ngànt ko waraloon, léegi ngànt la teggee ko na ñoom ñaar ñi ngi fi, ñoom ñaar ñëpp dañoo war a aye, lu dul nag da ngeen cee waxtaan ba déggoo ci. Su boobaa lañ déggoo rek booba la ñuy doxal. Allahu a'lam.
Jërëjëf. Kii moom nee na dafa seetlu ne jàkk yi bu ñuy nodd timis, dangay gis ñi war a julli si ñëpp day mel ne dañoo ragal jàkk ji, day gis ne dañuy taxaw ci buntu di xaar. Li ci topp it moom day gis ne kii nodd day daane rek daal di xam, muy laaj loolu luy kéem.
Waaw, bu dee taxaw gi ñuy taxaw ci buntu jàkka yi moom amul cosaan ci lislaam, maanaam amul, lislaam jàngalewut loolu, néewut booy julli ji timis li fekk nodd gi daan rek bul dugg jàkka ji wala yu mel noonu. Moom amul cosaan ci lislaam, lislaam jàngalewu ko. Nga xam ne boo ñëwee rek mën ngaa daal dugg ci biir jàkka ji. Xëy na mag ñi dañoo bari woon ay teggin. Ndekam jàkka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa santaane saa yoo duggee na nga def yaari rakka. Te kat fii ngay waaj a dugg ci timis gi moom mënoo def yaari rakka, ndax diggante takkusaan ak timis ku ne xam ne dañoo tere ko fa naafila. Am na ay woroom xam-xam yoo xam ne bu dee mazhab Maalik moom même boo duggee jàkka ji doo naafila, da ngay dugg jàkka ji rek taxaw, moom am nga ngànt. Bu dee ci yeneen mazahib bi nag dañuy wax ne yonante bi daal li mu wax dees ko war a jëfe, nga ne amul xeej ak seen. Saa yoo duggee jàkka rek, saa yoo moo xam dañuy waaj a julli timis ak lu mën a doon, da ngaa war a def ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji.
Léegi nag xëy na ñoom ngir seeni teggin bañ a dugg ci jàkka ji ba noppi duñ def ñaari rakk, xëy na moo tax ñu bëgg bàyyi ba nodd gi daanaka di waaj a daanu, nga xam ne ñoom buñ duggee rek ñu daal di liqaam, ñu daal di ànd ci julli ga. Waxalaa kullin, yooyu yëpp mën naa xaw a diis ci nit ki, ndax nit ki heure boo bëggee diisal sa bopp wala nga teg sa bopp loolu lislaam tegut, mën naa dugg ci ak diisal sa bopp. Moo tax daal kuy julli si moom boo ñëwee rek duggal ci jàkka ji, loola du tax nga julli ñaari rakka, ndax yow ci mazhab Maalik ngay sukkandikoo. Boo doon sukkandikoo feneen nit te xam ne xaj na fi nga def ko ba tey loola ayu, waaye taxaw gi ci bitti moom bokkut ak li lislaam jàngale. Wallahu a'lam. Bi ci des, waaw, léegi-léegi it nag timis dëgg la, timis waxtoom gàtt na ni ko Sëñ Tuubaa waxee, nga xam ne daanaka bu ñu boo jàppee ñu nodd ba nodd gi daanoom ñu liqaam, daanaka julli daanaka muxtaar mi diggante boobu lay toll, des ma des na ko nattale ci diggante boobu. Waaye nag loola taxul nag ñu maanaa nga jàpp da ngaa war a farax faraxi wala ba mu ëpp, déedéet, aggul foofa nag. Naa gis koo xam ne moom daanaka buñ boo bëggoon a ànd ak moom julli timis, boo yeexee tuuti rek mu daal di julli, daal di bëgg a lay ne timis daa gaaw, déedéet, aggul foofu nag. Maanaam noddkat bi bu noddee ba noppi rek, bu ko neexee mën naa taxaw tuuti, nit ñi dajaloo tuuti, mu ñu doog a liqaam julli. Kon gaawaay bu ëpp bi moom matu ko. Dëgg la nag deesu ci yeex genn yeex bu ëpp gi moom, ndax waxtu wi dafa gàtt. Bu nodd gi daanoo daal, bu nee tekk tuuti nit ñi ñëw xaw a sàppe, ñu jubbanti sàppe yi ba xaw a kii tuuti rek, mënees naa daal di liqaam, daal di tàmbali. Wallahu aalam.
Ok, jërëjëf. Kii tamit day laaj ne ginnaaw noddu fajar ndax foofu dafa dagan ñu naafila fi wala?
Ginnaaw noddu fajar dañuy tere ko fa naafila. Bu dee nag noddu salaatu, maanaam fajar bu xasee ba jot, genn naafila fa am, muy yaari rakkay fajar. Lu dul kañ ko mayoon rek mooy la ko Sëñ Tuubaa doon wax, lakin zal wirdi, mooy koo xam ne daal naka jekk daa baaxoo woon a naafila ci xaaju guddi, kooku bu Yàlla dogalee mu biddanti, kooku moom diggante boobu moom lañ ko may, moom lañ ko may mu dabaatal ko. Amaa nag bu dul kooku moom, maanaam saa yu ñu xasee ba noddu nodduk salaatu, foofu moom genn naafila moo fa am, te moo di ñaari rakka yi ngay dawal laata ngay julli faratey suba, ñu koy tudde rakkaatal fajri. Foofa moo fa am, waaye nag doo fa dugal geneen naafila lu bokkut ak kee ma waxoon rek. Allahu a'lam.
Jërëjëf. Kii tamit day laaj mu ne xaalisu carte ndax mën naa liggéey?
Xaalisu carte mënul dara, xaalisu carte mënul dara. Bépp xaalis bu dëgganut be lenn ndigal la ca lislaam joxe mooy génne ko sa loxo te tuub. Loolu daal mooy benn solution bi lislaam am ci bépp xaalis boo xam ne xaalis bu baaxut la. Moom ba tey nga bàyyi xel day dugg ci riba bi ma waxoon, kon dama waxoon riba dafa yaatu. Kon bépp xaalis boo xam ne dëgganut ci lislaam, lislaam benn ndigal la ca am mooy génne ko sa loxo. Moom garaaw na garaaw goo xam ne sax lislaam da lay wax ne boo koy génne sa loxo bu ca yéene sarax, ndax sarax mooy ku liggéey alal ju lew dem joxe ko ngir Yàlla. Yow nag liggéeyoo alal ju lew, xëy na ngaa wut alal joo xam na nga ko amee baaxut. Su boobaa lislaam day wax ne lay tuub, man ni nga koy tuube mooy génne ko sa loxo. Mën ngaa dem jox ko ci jàkk, jox ko ci daara ju ñuy tabax, wala nga jox ko ko ñàkk sax, waaye nag da ngay yéene mu génn sa loxo mu nekk ak tuub rek, waaye doo ci yéene sarax, amut leneen. Donte nag waa ji dëgër na bopp ba liggéey ci tamit nag, lam ca liggéeyee du tax nag ñu ne loola daa dëgganut, loolu ab sew-sew la. Masalan, nit ki bu liggéeyoon alal ju baaxut ba noppi dem defar ci ab entreprise, waaye entreprise nag moom lu baax lay def. Masalan dem defar ci usine boo xam day defar ay saak, duñ ne usine bi kenn du ca liggéey. Ah kay, usine mën nga faa liggéey, te boo fa liggéey ndekam yow da ngay liggéey di jël dara di kol di def nangam, loolu bu ñu la fayee sa salaire baax na. Kee nag moom lam liggéey yoon nga xam ne mooy cosaan alal ji, loolu moom digganteem la ak boroomam. Kon alal ju baaxul moom tere nañ ko ci liggéey, waaye bu waa ji dëgëree bopp ba liggéey ci liggéey bu dagan, ni ki mu jël alal ju baaxul ji dem jënd ci ay nen, jaay nen ba mu génnewaat yeneen alal, alal joojee mu génne, doonte Imam Malik dane la gën a dal xelam, bu dee ku bëgg a sàmm diineem na ko génne ci loxoom, loolu moo gën a dal xelam. Waaye nag alal joojee duñu wax ne xaraam na, ndax moom da koo liggéey ci ñaq wu dagan. Waaye nag cosaane alal ji moom kooku da ko war a génne ci loxoom, te liggéey bam ci liggéey dana ci am bàkkaar ndax dañ ko ko tere woon. Wallahu a'lam.
Kii ma ne kii dafa gaañu, ñu miraas ko ba noppi, ginnaaw bi ñu ko miraasee am ay bor yu jóge feneen ñëw, ne loolu nuñ koy def?
Kon loolu maanaa ku faatu woon bàyyi fi 1 million ci misaal, ñu miraas ko ba miraas ma jeex, ñu génne beneen bor boo xam ne moom mi faatu moo ko amee loon, mooy boru 20,000 wala lu mel noona. Loola dañuy ca miraas ma lañ koy génneewaat, loolu dañ ko fàtte woon.
Moom lañ fay si bor beneen bor.
Moom lañ fay si beneen bor, dañ koy miiraasaat. Bu dee benn waaye daa ñëw ne waa ji faatu lebaloon na ma 100 000, kon dañuy jàpp ne 100 000 yi kon 1 million 500 la ñu waroon a miiraas, dañoo xamutoon lee 500 000 bu ñëwaatee, loolu moom lu miiraas kat yi lu neex a dugalaat lay doon. Kenn ku nekk nisba bi mu ci amoon rek moom lañ koy dolli. Day mel ne daal dañ koy miiraasaat rek ci gàttal. Allahu a'lam.
Ok, kii moom day laaj mu ne yalu mooy wax ndànk wala mooy wax xel?
Yalu mooy wax ndànk goo xam ne sa làmmiñ dana tudd ay waat. Ñu bari nag, rawatina waroom njàng yu gaaw yi, ndax dañuy jàng njàng mu gaaw, dañuy defee ne ñoom maanaam seen njàng daa gaaw, fekk dañoo jàng xel. Lislaam jëpput ne jàng xel am jàng la. Jàng bu ñu ko waxee rek mooy làmmiñ wuy tudd ay baat. Waaw, borom xalil bi mu wax jàng faatiha ci wàllu yalu, njàng moo xam ne làmmiñ wi day tudd ay baat, maanaam yow yaa ngi wax, boo doon wax ca kaw, li mu wuuteeg wax ca kaw daal mooy wax ca kaw daa am son buy génn, wax ndànk nag amul son buy génn, waaye baat yi moom yaa ngi koy tudd, yaa ngi naan alhamdu di naan lillahi ci suuf ci sa làmmiñ, nga xam ne yow yaa ngi yëg ne yaa ngi tudd baat yi. Amaa nag di xool téere bi rek sa xel di ko liir muy dem, loola ku doon jullee noonu dañuy jàpp ne jàngoo, ndax xel moom bu doon loolu maanaam njàngum xel deesu ko tuddee njàng. Bu ñu waxee tilaawa ci boppam, loolu deesu ko tuddee njàngum xel. Su ko defee nag gaa yi moom dañuy yor jukki rek di wëlbati muy dem, fekk seen xel mooy xalaat baat yi muy jàll. Loola deesu ko tuddee wérd, deesu ko tuddee am njàng. Njàng daal faaw da nga tudd ay baat. Kon tuddug làmmiñ te du am son moom la ñuy tuddee yalu. Tuddug làmmiñ nag mu am son boo xam ne ku dend ak waaja day dégg li muy wax, comme ni ñuy waxee nii, loolu la ñuy tuddee biral. Mooy sew sew la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii moom day laaj mu ne idday ki ëmb fan la yam?
Idday ko ëmb mi ngi yem bu amee doom wala boog mu avorté. Nga alxuraan moom dane bu imbee la mu ëmboon rek, bu imbee la mu ëmboon rek, foofu la idda ja yem. Moo xam nag dañ koo fase woon, moo xam jëkkëram daa faatu woon, ñaar yëpp ñoo ci yem. Moo xam dafa gaaw, moo xam dafa yeex, bu mu ci mën a doon rek, bu imbee rek idda ja moom jeex na. Bu doon day muuru, muuraay ba foofu la yem. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii moom mu ne bitim réew la nekk, fi ñu nekk nag dëkk du dëkku jullit, waaye seq nañu ña fa nekk jàmm. Ñooñu am nañ église boo xam ne nee na mën nañ leen koo bàyyee pour ñoom ñu fa jëlee àjjuma, man ndax loolu mën naa nekk?
Loolu mën naa nekk, waaye nag jullit ña fa nekk nañu dajale seeni woroom xam-xam ak seeni kilifa, mu doon ay président daayira wala yu mën a doon. Ñoom buñ dajaloo diisoo ci ña am xam-xam ci masala bi, ñoom ñëpp ñu diisoo ci ba gis dem ca église ba xool ko nam mel ak lépp. Ndax nag bu fekkee dafa am ay xërëm ak yu fi nekk ak ay nangam ak nangam, loola boroom xam-xam ñoo ko war a étudier. Waaye église moom manees na faa jullee bu fekkee ne ngant da ca am. Te église nag léeg-léeg day nekk barab boo xam ne barab bu set lay doon. Te xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonante bi nee na bokk na ci jagle yi leen Yàlla defal mooy daanaka bépp barab boo xam ne barab bu laab la rek, kooka Yàlla defal na leen ko muy jàkk ci ñoom. Su ko defee nag loolu moom lu ñu war a diisoo la ak jullit ña fa nekk, rawatina boroom xam-xam yi ak kilifa ya. Luñ ca décider rek incha allah, ba gis ne lii rafet na, dem xool ko ba gis na dara loolu lislaam di tere amu fa, loolu mënees na koo def. Allahu a'lam.
Kii moom mu ne ndax xale bu jigéen war naa jébbalu, ndax nee na daa gis ni daal daa mel ne dafa xew léegi, day gis xale yi ñuy jaabandi ci ay béréb rek, day wax ne dañoo jokk foofu, waaye ndax loolu islam nangu na ko?
Bu dee ci tariixa yi, xawma ci jigéen ak jébbaloom. Bu dee ci tariixa yi, bu dee nag ci jëmmi lislaam moom jigéen dana jébbalu. Maanaam bu fekkoon ne lislaam dañoo tànn kenn ne kii ci boppam moo représenté julli ñi ci àdduna bi ñëpp, jaayante boobu yi di am foofu, man sax jébbalu dama koy wattandiku. Jaayante boobu ñuy def, jaayante boobu jigéen dana ko def. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam, gis ngeen li ko alxuraan wax, bu jigéen ñi ñëwee ne dañuy jaayante si, wutal leen ay sart, bu fekkee bàyyi mën nañoo bàyyi lii ak lii ak lii ak lii, mën nañoo jaayante. Amaana bu dee ci jamono yii moom nga xam ne dangay gis gone gu jigéen goo xam ne day jekki-jekki rek daan ne ci diw laa jébbalu, di dem ay cant ak lu ne mu dem ca. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne wërta am liberté, dëkk bu nekk mu defa dem di nga am liberté, ndax lan danaan suñu daayira ñoo xewle nangam, loolu moom jaaduwul. Gone gu jigéen daal ñaari kilifa lay am. Kilifa njëkk gi mooy waajuram. Bu fekkee waajuram ne fi, magam ju góor, kooku moo ko yilif, ab génnam ak ab duggam ak génnam ak lépp, kooku moo ko yore, moom da ko lislaam di togg. Wala boog mu am borom kër, kilifaam di borom këram. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen borom këram la ko dénk, moom da koo dénkaane. Dana ko boo góorgóorloo ba matale say julli juróom ak say koor ak yi la Yàlla sant, Benn ndigal lenn moo la tee dem àjjana, mooy góor-góor ba am sa ndigalul borom kër. Léegi nag bu fekkee jigéen ñi dafaa bàyyi borom këram boobu daal di am amaat geneen kilifa, su boobaa ak lënt day daal di am nag ak jaxasoo, ndax sëriñ boobee léeg-léeg mu xewle fenn ak cant wala nangam ne ko ne na taalibe yëpp ñëw, mu war a dem te borom kër ba andut ca loola, te moom yonent bi kii la ko wax ne ko moom mooy sa kilifa moom. Su boobaa ak jaxasoo day am. Waxalaa kullin bokk na ci daal problème yi nga xam ne moom léegi bari na tayaatu. Waaye jigéen ñaari kilifa yooyu moom mënu ko wees bu amut borom kër, mooy kilifaam baayam wala magam ju góor wala ki ko yilif. Bu fekkee am na borom kër rek, borom këram rek mooy kilifaam. Bu fekkee nag jébbalu ci xolam rek, mooy xolam ak manhajam, maanaam yoon wi mu bëgg a topp. Masalan mu ne man sëñ Tuubaa laa jàppe muy sama sëriñ, nga xam ne mu jébbalu na ci ko, loolu mën naa nekk. Ñu bàyyi xel ne nit ñu baax ñi même buñ fi nekkut mën ngaa jaayanteeg ñoom, loolu moom mën naa nekk baax. Sëñ Tuubaa fekk fi yonent bi te gis nga li mu wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jaayanteel, ndax loolu mën naa nekk. Waaye nag su boobaa ba léegi ci wàllu doxalin da ngay di fekk téere sëñ Tuubaa ak ay ndigalam ak ay teram ak nga di ko topp. Waaye nag di génn di dem fu la neex moom loolu dañ koy tere jigéen. Wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula, wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii mu ne jox la place ngay liggéey di séddoo, loolu nu ko lislaam gisee?
Jox la place bu amee 6 mois ngeen séddoo, boroom ñeenti ngir yëpp moom dañ koo tere, dañ cee dëppoo. Dañoo wax ne waree su koo def ndax xatar ak xarar ñaar yooyu bépp jëflante bu ñu am dañ koy tere, doonte nag boroom xam-xam yu mujj yi ñoom nee ñu gis nañ ca ak dagan. Li tax ñu tere ko mooy léegi bu fekkee nit ki da nga koy jox place muy liggéey ngeen di séddoo, bu Yàlla dogalee ngeen dem ba 6 mois, maanaam fekk da ngeen a déggoon bu ñu amee juróom benn weer ñu séddoo masalan, bu ñu demee ba am juróom benn weer léegi amuñ dara, maanaam bénéfice amut. Xam nga day mel ne waa ju doon liggéey moom daa war a perte, ndax moom loolu la diggee woon, te moo ne moom kat li ko waroon ci bu xëyee suba dem liggéey ba wàcc jot mu wàcc, loolu mi ngi ko doon def. Waaye nag Yàlla dogal na amuñu dara, suba na moom day daal di perte. Loolu nag moo tax ñu lu ëpp ci waroom xam-xam yi, rawatina al madahibul arba, ñoom dañ koy tere, dañuy wax ne loola moom dëgganut. Moo tax téere yi ñuy jàng yëpp boo ko jàngee loolu nga cee fekk, da ngay fekk ay ñoom risaala ak yëpp da ngay fekk ñoom dañ koy tere. Waroom xam-xam yu mujj yi nag dañoo wax ne léegi yëf yi dafa dem ba àgg foo xam ne neexut a wattandiku, nga ne buñ ko bëggee topp ba wattandiku lu ñu amut ñoom duñ liggéey, dana bari. Moo tax boo demee ci marché ba daanaka place boo gis daanaka am na keneen koko moom ku bokkut ak ka fa nekk. Waaw, da waa ji day mën a liggéey, mën a business, nga ubbil ko place, sartel ko, dem jox ko ko. Loolu xam nga xiraat lañ koy tuddee. Xiraat mooy nga jël alal jox nit mu liggéey ngeen di séddoo. Borom xam ne dëppoo nañ ne bu dee alal nga ko jox, bu dee da ngaa yëkkatee xaalis, yëkkatee 3 millions na jox ko waa ji, moom xool lu man, bu dee daa bëgg a dem jawbe, bu dee daa bëgg a jënd nangam, bu dee daa bëgg a jënd, moom mu xam. Su ko defee bu liggéeyee ngeen séddoo, ñoom dëppoo nañ ci ne loolu dagan na, loolu yonente bi moo ko daganal. Lañ dëppoowul nag mooy mu nekk marchandise, ndax da ngay jël marchandise chargé ba mu fees nga jox waa ji. Ñoom borom xam yu njëkk yi moom daanaka dëppoo nañ ne dëgganul, waaye ci borom xam yu mujj yi nag am nañu ne ndekam dafa am njariñ lu ci nekk ñeel liggéeykat bi, maanaam bari na koo xam ne moom amul alal, mënta liggéey, te bu fekkee ne dafa bëgg a dem ci benn place, léeg-léeg waa ji danaa ko du ma la nangoo fay par weer, moom daal da ngay liggéey loo ñaq ñu def nangam. Ñu ne daal moo tax bu ñu ko bëggee tere mën naa indi ay jafe-jafe. Wallahu taala aalam.
Ok, jërëjëf. Kii mu ne ki am doom ak jigéen ci lu dul yoon, ndax bu jigéen gi amee doom rek saa si mën nañ ko ko may wala?
Ki nga xam ne dafa njaalo ak jigéen, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu fekkee jigéen ñi daa nekkoon célibataire, kon bu amee doom ginnaaw bu ñu tuubee, tuub gi nag dañ koy faral di bàyyi, waaye lu am solo la. Moo tax boo génnee yoonu Maalik, boroom xam-xam yi dañuy wax ne comme suñ borom nee na azani laa yankihu illa zaniyatan aw mus googu noonu mu waxee noona, ñoom dañoo sukkandiku ne kon bu tuubut xaraam na ko, xaraam ci boppam xaraam na ko. Waxalaa ko li kon tuub gi moom même bu dutoon loolu waa ji da ko war a def, ndax nit doo def bàkkaar ba noppi mel ne defoo ko, ndax loolu day gën a rëyal bàkkaar bi, day gën a rëyal bàkkaar bi. Waaye teewul nag moom incha allahu rabbi bu fekkee ñoom ñaar ñépp tuub nañu te loolu mooy la jaadu, bu noppee mën na koo denc. Bu fekkee ndaw si célibataire la woon it, bu amee doom rek mën na koo denc, bu amee doom rek, ndax foofu idda amu fi, li fa amoon mooy ak laablu, laablu moo fi am. Te laablu gi nag moo ko idda ja ñooy daal di yem, mooy bu ndaw sa amee doom rek lépp daal na fa yem. Suba góor ga mën na koo takk fa saasa. Léeg-léeg nag nga dégg ñu naan faaw mu am nangam, mu am 40 jours, waaye loolu nekkul lu wér. Xëy na bu ñu ko defee ngir rafetal baax na, waaye daal bu amee doom rek ñoom ñaar bu ñu tuubee Mën na koo denc. Masala nag boo xam ne sama sëriñ Sëñ Abdourahman defe naa leeralaat na ko, ndax da cee juumoon bi muy jàngale Ashalul Masalik, da cee juumoon, na ko Yàlla doolee sàmm. Waaye ginnaaw bi dafa xaw a jaxasoo tuuti, ginnaaw bi dëppaat na, ginnaaw ba ay mbokk demee won ko ko ba mu xoolaat ko baax a baax, ndax moom daa jàppoon ne ndaw si bu amee doom ba noppi daa war a amaat ñetti laab. Te foofa idda bu doon idda la, bu fekkoon ndaw si daa amoon jëkkër, masalan jigéen ju am jëkkër dem njaaloo góor, jëkkëram fase ko, bu fekkoon kaa bi noonu la tëddee moom, kon noonu mën naa nekk. Léegi bu ko jëkkëram fase, foofu ñaar dafee daje, mooy ndaw si war naa laablu, muy ëmb bu araam bi, waaye war naa iddawu fase mi. Su boobaa nag dañ naan na laablu gi jëkk, soo dee kon day toog ba am doom, ñu ne laablu ko jeex na, bala ko kenn mën a takk nag mu kon ne idda ja daal di am ñetti laab. Xam naa noonu la ko sëñ bi jaawalee woon, waaye foofa idda amu fa, laablu dong moo fa am, ndax ndaw sax célibataire la, bu dee célibataire la kenn tëkku ko. Kon nag bu amee doom rek laablu ko jeex na tàkk, kon moom luy teye waa ji mën koo takk loolu moom amaatu fi. Kon bu kii ba jeexee rek directement mën na koo takk, buñ xaaree nag ngir leneen loolu mën naa nekk, waaye daal bu dee ci lislaam moom bu amee doom rek fa la yëfee yem. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii moom mu ne jaay bagage ci ñaari njëg ndax mën naa nekk, maanaam booy fay teew mu teew nii la, booy leb nii la, ndax loolu mën naa nekk?
Mën naa nekk bu fekkee sartante wuñ ko, maanaam bu fekkee ne ak lënt amu ci, mooy bayataani fii bayatin. Borom risaala da koy tere, waaye nag daa wax ne xad lazimathu bi ahadi thamanayni, maanaam ñu dañoo bëgg a wax ba juboo ci njëg, waa ji doo ko tànn, su boobaa lay araam. Maanaa kaay ma jaay la téléphone bi, bu fekkee da nga koy jënd léegi 15,000, bu fekkee da nga may fay léegi, bu fekkee dama la koy lebal nag 20,000. Te da ngeen di wax ba tënk seen kàddu, nga doog a tànn benn ci ñaar yooyu, loolu mënta nekk, ndax bi ngeen di fas njaay bi da ngeen ko fas ci ak lënt, loolu du mën a nekk. Waaye bu fekkee da ngeen ko def xaalaa waccil xiyaar, nga xam ne day tànn moom daal, yaa moom sa bopp moom daal, bu fekkee da nga may fay léegi, da nga may jox 15,000 yi léegi, moom mu leer nañ. Bu fekkee da nga koy lebit, da ngay nangu ne da ngay leb, ma xamal ne la nangam, kon 20,000 laa la koy lebale, nga d'accord, loolu moom dagan na, ndax su boobaa xiyaar lay doon. Waaye fa yëfee nekk nag mooy kaay ma jaay la ko, nga ne jënd naa, bi nga jëndee ba njaay mi fasu nag ñu doog a indi sart bi, loolu moom day indi ak lënt. Wala boog ngeen waxaale noonu ba noppi, waa ji bëgg a jël téléphone bi te du leeral ci ban njëg la ko jëlee, ndax da koo bëgg a leb wala boog ndax day fay, su boobaa loolu ak lënt lay am. Waaye daal saa yu ci ak tànn amee, nga xam ne waa ji moom bu jëlee danaan jël naa damay fay léegi, ñoqati fay la léegi, wala boog mu ne jël naa weer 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 laa lay fay, nangu naa ne 20,000 laa lay fay, su boobaa amatul benn jafe-jafe. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii mu ne dafa ñëw ci dafa imaam da ko wutal te fekk dañ koo rawoon, imaam daa am gànt wutal ko te fekk moom ku ñu rawoon la.
Loolu la ñuy tuddee jullik wuutal mustaxlaf. Téere yi jàngale nañ ko ba mu leer nañ. Mën nañ koo def ki ñu tuddee masbuuq, mooy ku ñu raw ci julli, kooko mënees na koo wuutal. Xam naa nag su boobaa kon moom faaw mu am xam-xam, moom ñu wuutal, ndax bu amul xam-xam moom dana yàq julli gi, ndax neexuta. Da cay am yenn masala yoo xam ne moom ka ko Yàlla nattoo bay boobu Yàlla dimbali ko mu am xam-xam mu dokkee man, ndax neexuta, maanaam ku amul xam-xam du mën a dugg ci boppam su boobaa, rawatina nag nga di ko pratiquer, di ko jëfe nii nekk ci biir julli gi. Waaye masalan ma jox la ci misaal rek, masalan bu fekkoon ne damaa dugg ci jàkk ji, fekk imaam moom julli na ràkka bu njëkk bi ba noppi ci jullik timis, nga xam ne man damaa ñëw fekkee ñaareelu ràkka bi, imaam jàng faatiha ba jàng saar, xëy na fàttaliku ne amul njàpp wala lu mën a fàttaliku loo xam daal daa war a génn. Bu génnee man na maa wuutal, mën a nekk la. Su ma wooteele nag man damay jàppe sama bopp imaam ji fi nekkoon rek, man damay mel ëw ma, damay jàpp ne man daal naka jekk maa fi nekkoon, ma xool li imaam ju njëkk ji waroon def lépp ma def ko rek. Subaa kon ci misaal mooy comme imaam jàngoon na faatiha ba jàng saar, kon damay daal di rukkoo rek, siggi rukkoo, daal di toog taaya, jugaat taxaw, indi benn ràkk ba faatiha dong laa jàng, xam nga imaam loolu la waroon def. Léegi nag kañ la waa ji, maanaam man kañ laay fay nag ràkk bi ma imaam ray woon, mooy su ma defee imaam li mu waroon ba noppi. Ñi nekkoon ci sama ginnaaw it ñoom ndekam ñoom seen julli mat na, dañuy toog xaar ma. Bu fekkee dañoo xamut da leen koy junj ne leen nañ toog, su ko defee man ma doog a jëkk. Léegi nag julli gu njëkk gi moom jeex na, léegi man nag maa jóg, man mi duggoon maay jóg doog a fay ràkka bi nga xam ne moom la ma imaam ray woon, mooy damay jóg taxaw daal koy jekk sëlmalal seen bopp, seen julli day yàqu.
Faaw dañuy xaar imaam ba imaam sëlmal, ba imaam fay la ka imaam bu njëkk ba rawe woon doog a sëlmal. Am na beneen leneen lu ma ci bëgg a yokk mooy bu fekkoon ne man bi may dugg julli damaa ànd ak kenn, kooko tamit bu may fay du mën a fay, du mën a ànd ak man. Faaw day xaar man ba ma fay ba sëlmal, moom mu doog a jóg fay. Xam nga day mel ne ñun ñaar ñoo tolloo, ndekam dañoo rawee benn rakka, kon day mel ne man su julli mbooloo mi jeexee su ma jógee dafay demee ne war nañoo mën a ànd, waaye gis nga loolu duñ mën a ànd ak. Faaw moom it day ànd ak mbooloo mi toog, donte dese na ba man sama julli jeex ba ma sëlmal mu doog a fay. Bu jógee ànd ak man rek ak julleem day yàqu. Wallahu a'lam.
Foofu am na laaj bu mu xaw a niroon, mooy imaam bi muy dugg ci kii bi dafa fàtte woon ne dafa yëgul woon ne yor na njàpp ba doxal benn rakka. Bu mu fàtte ko ci kër bi muy génn daa wax ne rakka bu njëkk bi yoruma woon njàpp, fa ñàkk yor njàppam.
Déedéet, imaam moom saa yu ànd ak mbooloo mi di julli te fekk amutoon ak laab, lam def te fekk amutoon ak laab, saa yu ko yëgee rek fa la yëfee yem. Maanaam bu fekkee yëg na ne moom mii amul ak laab ba noppi mu continuer, doonte ab ponk benn acte bu mu def rek moom day yàq julli mbooloo mi yépp. Waaye nag fa mu ko yëgee moom bu ko fa arrêté rek loolu moom du yàq dara la njëkk a jàll. Ndax am na lu gën a yéeme loolu, ndax bu fekkoon ne imaam ànd naa ñoom julli ba sëlmal doo ko wax ne man kat ndekete jàpp ma, loolu du yàq dara ci julli mbooloo mi, moom ak julleem day wér. Te gis nga ne julli gi yépp moom yorutoon jàpp, waaye loolu du yàq dara ci julli mbooloo mi. Loolu dañ koy génne ci masale yi nga xam ne dañ naan bu julli imaam yàqoo rek julli maamum yàqu. Buñ la koy jàngal dañ lay génne ci masale mii dañ ko ci génne. Kon imaam bu la jiitee ba jeexal tàkk, nga ne moom fàttali ko ci biir julli gi, dem ba jeexal tàkk doo ko wax ne man kat ndekete man amu woon jàpp, moom dong mooy dem julliwaat, waaye yow sag julli day wér. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii moom day laaj moom it ne jumaa ji muy jullee daa gis ne imaam bu duggee ba tàmbalee xutba léeg-léeg day am ñu ñëw di nuyoo, kii nuyoo sañees na koo fay te fekk imaam yi xutba wala?
Alhamdulilah, imaam bu xasee bay xutba rek dañuy tere lépp lu dul déglu xutba bi, lépp lu dul déglu xutba bi rek, donte jëf joojee jëf ju baax la, dañ koy tere. Ba ci sax ki dugg di nuyoo moom, nuyoo bi ci boppam sax dañ ko koy tere, nuyoo bi ci boppam, ndax dañuy xam nga am na ñoo xam ne dañuy tere, am na barab yoo xam ne dañuy tere ku fa nuyoo, ndax xam nga delloo nuyoo day farata. Te léeg-léeg bu fekkee fekk imaam juy xutba wala nga fekk koo xam ne dafay day jàng wala yu mel noonu, nga boo ko nuyoo mën nga koo perturber. Kon kii dugg ci boppam moom dañ koo tere woon nuyoo ci boppam. Kon nag imaam bu xasee bay xutba, lenn ndigal moo fa am, mooy déglu xutba bi. Jàng alxuraan nekkatul ndigal, léeg-léeg nga gis imaam bi xutba am koy jàng. Werd nekkatul ndigal, moom daal nee nañ la arrêté lépp nga déglu xutba bi, loolu rek mooy farata. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii moom day laaj mu ne tamit dafa dégg ko wax ne imaam buy julli àjjuma xutba leneen ci lu dul arab, seen julli baaxul ñoom ñëpp.
Loolu mooy li wér ci ngirum Malik moom. Lu metti la nag, waaye mooy li wér ci ngirum Malik. Mazhab Malik moom dañ naan xutba bi dañoo sart mu nekk arab, ak donte ñi koy déglu sax dégguñu arab. Ñoom dañuy yokk sax ne donte ñi nekk jàkka ji ñëpp dañoo tëx sax, imaam daa war a xutba te da ko war a def ci arab. Loolu nag man yoruma gis-gis boobu moom ëwma ko. Xutba ba ci mazhabu Malik seen téere yi bi ñu la laajee xutba lu muy jariñ, dañ ne ngir waar nit ñi lay jariñ. Wax dëgg yàlla, kon waroon nañ leen a laaj, waaw, bu fekkee waar nit ñi lay jariñ ba noppi nga di leen wax luñ xamut, loolu kon lu muy jariñ? Bu fekkoon nag dañ ne xutba kat moom looy jàngal, mais mel ne kiy julli di jàng faatiha, xam nga kooku buñ ne lu tax muy jàng faatiha, duñu wax ne day daa bëgg a waaru, déedéet, dañ ne day jàng faatiha nii rek, nga xam ne doonte xamut li muy fiir da koy jàng. Bu fekkoon ne dañ ne xutba moom loolu lay jariñ, kon xel mën na koo nangu. Waaye ñoom dañuy bañ faa ko dawaay nii, loolu lay wax, xutba li muy jariñ da la koy wax ne mooy waar nit ñi, kii leen delloo leen nangam nangam nangam, buñ mënee jël actualité wax ko. Léegi nag loolu boo ko waxee ba noppi ngay wax nit ki loo xam ne xamu ko, wax dëgg yàlla dana bari ay jafe-jafe. Te bu ngeen ko seetloo nag, xutba saa yu nekkut ci làkk wa nit ña dégg rek dana bari ay jafe-jafe. Fi ne buñ seetee ci jamono ji, xutba bi ñuy gën a déglu ci jamono ji rawatina Tuubaa mooy Sëñ Abdou Rafaay yi, te dara nekkul ne daa ëpp xam-xam nit ñi wala daa neex làmmiñ, déedéet, day wax wolof, day wax lu nit ñi dégg. Kon nag wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, yàlla nee na mosuma yónn kenn lu dul dama naa ko boo demee waxal ak nit ñi ca seen làkk. Waaye daal masab Maalik moom loolu moo ca nekk seen téere yëpp, loolu moo ca wér. Dañuy wax ne moom xutba moom faaw des koy def ci langue arab, yàlla xam nag la ca wér, wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii moom day laaj, dafa wax ne daa bari lu muy déglu alquran, ba sax léeg-léeg moom soxnaam dañuy nekk muy déglu alquran, ndax loolu am na ay kii?
Loolu yellut.
Dëgg la, déglu alxuraan moom bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, ndax alxuraan ndekam moom day wax Yàlla, day mel ne nu Yàlla toll rek alxuraan day toll noona, nu Yàlla toll rek alxuraan day toll noona, ni Yàlla gënee lépp lu dul moom noonu la alxuraan gënee lépp lu dul alxuraan. Ànd ak loolu lépp nag ngir màggal ko ak wormaal ko, loolu dana tax nga am ay warab yoo xam ne doo ko fa jëfandikoo, ay barab yoo xam ne doo ko fa jëf. Ni nga xamee ne ku dugg wa nag dañ koy tere lépp loo xam ne alxuraan wala muy tuur Yàlla dañ ko koy tere. Kon daal ki nga xam ne day jaxasoo, donte nag jaxasoo soxna nekkul lu bon, lu dagan la loo xam ne tuyaaba da ciy am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon kenn ci yéen buy jaxasoog soxnaam na ko wóor ne ñu ngi koy bindal tuyaaba. Benn saxaaba bu xorom mu ne ko waaw, lool di bànneexu kese Yàlla diñ ci bindal tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, bu fekkoon ne da koy def koo xam ne du soxnaam ndax danañ ko bindal bàkkaar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon kay bu ko defee ci fu lew des na koy bind, des dañ koy bindal tuyaaba. Ak donte loolu la tamit teewut day jamono joo xam ne sunu borom dafa yéeme ne sëñ Sàmbay am na ko Yàlla gërëm, day xam doomu aadama Yàlla da ko binde, dafa mel ne Yàlla daa coppati ci mala maanaam bàyyi ma nga ne day gàtt xel, nga ne yëf yi yu suufe rek lay def, coppati dara ci malaaka mélangé ko nag def ko muy doomu aadama. Nga ne doomu aadama mën naa góor-góor ba kawe malaaka yi, nga xam nga yonante yi ñoo gën malaaka yi, duñ seen morom, waxuma yonante yi waaye nit ñu baax ñi rek. Waaye nag doomu aadama mën naa suufe ba gën a suufe bàyyi ma, nga ne moom mi nga aju ci maanaam rythme bu mu topp rek, mën naa nekk, mën naa équilibre. Da cee bëri na ay xeeti jëf yoo xam ne bi ko doomu aadama yi jëf jaxasoo nag yu mel noonu, day bokk ci jëf yi nga xam ne day daal di day xaw a génn jëfi malaaka yi moom dem ci jëleen jëf ja. Su ko defee nag diggante boobu awma benn tegtal bu ngeen wax ne diglu fa alxuraan dafa araam, waaye xam naa ne gënut te ngir sàmmoonteeg teggin ak wormay alxuraan daal diggante boobu moom gënut nit ki di ca taal alxuraan di ko déglu, mën naa xaar ba noppi rek incha allah, wallahu aalam.
Jërëjëf. Kii moom day laaj mu ne ndax wax nit ne ko yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira, wax baat boobu ndax war naa mën a nekk?
Mi ngi aju ci lum ci jublu, mi ngi aju ci lum ci jublu. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa jël ay mbir yu bari sabab bi mu jaare ko ci yennati ay jaami Yàlla yoo xam ne may na leen ay mbir, maanaam jox na leen la nekk fa moom. Bu fekkee nag waa ji wax loolu te jàpp naa ne lu jëpp loolu lay doon, maanaam bu fekkee waa ji moom daa jàpp ne yaakaar gi ñu war a yaakaar Yàlla ci boppam moom la toxal di ko yaakaar ku dul Yàlla, loolu ñëpp xam nañ la ca nekk, ku ne xam ne loolu lu jéggi dayoo la. Waaye nag bu fekkee lim jublu rek mooy may gi Yàlla may jàmboo bi wala yërmandeem lim dajale ci moom, ni mu waxee yonent bi, ni yonent bi salaa salaam waxee ne man duma dara lu dul kado boo xam ne sunu borom moo ma leen ko tuuse. Su boobaa nag moom mu yaakaar ci yërmande jooji Yàlla def mu yonent bi, ndax yonent bi ci boppam wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, maanaam yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmande ci mbindeef yi. Bu fekkee nag yaakaar jooji rek la ci jublu mooy li Yàlla def ci moom, mi ngi mel ne rek nit ku ñëw di sàkku ci yow ndimbal naa la yow laa yaakaar. Xam nga yaakaar googu mu jubloo wax, jubloo wax ne maanaam yow yaay sama Yàlla ji nga xam ne yow laa yaakaar, daa bëgg a wax rek ci wàllu dépense wala situation bii ma nekk wala sama doom ña ngi koy waaju yóbbu police wala nangam, yow laa ci yaakaar. Bu dee yaakaar googu la ci jublu, te defe naa loolu mooy li ëpp ci li nit ñuy wax, su boobaa loolu moom dara nekku ci. Amma bu ca dégloo, bu ca jubloo nag safaanub loola, mooy bokkaale Yàlla wala bëgg a wane ne kartan li Yàlla amee waa ji moo ko yore wala yu ko nuru, waaw, su boobaa nag loolu moom day indi ak lënt te day dugg ci cadre bokkaale Yàlla. Mu des nag loolu xam naa ci wàllu àdduna moom nit dees na ko fi yaakaar, mu des nag yawmal xiyaam ba xam moom dees na fa yaakaar sa moroomum nitam déet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lim jàngale ci bis penc andi na ci xadis boo xam ne mel na ne nit ñi moom danañ fa yaakaar seen moroomi nit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne bis penc ba de nit ñi bañ demee ba jaaxle ba jaaxle dañoo tàmbali di wër nit ñu baax ñekk yonent yi, kenn ku nekk ñu dem ca ñoom ne ko yow lañ yaakaar nga génne ñu ci, maanaam ñi ngi tinu ci yow. Ay kooke jox leen ngànt ne leen tey man tëluma nangam, ñuy dem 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 ba ñu ñëw ci moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam nit ñi jamono jooj yi ñuy dem ci yonante yi di fa tinu ak di dem ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, booba Yàllaa nga fa. Bu fekkoon ne doomu aadama daanaka doo yaakaar ci moom dara, daanaka dañ leen wax ne leen wala boog yonante yu baax yooyee doon leen wax naan demal ci Xiisa, kee naa ko demal ci nangam, kee naa ko demal ci Ibrahim, mënoon nañ leen wax ne la yéen kat ñun ñi ngeen yaakaar ñun Yàllaa ngi fi, kenn wërta yaakaar nit.
Da ngeen dem ngeen yaakaar Yàlla. Waaye dañ ko ñoom ñëpp dañu demal ci diw, kii ne ko demal ci diw, ba ñëw ci yonante bi. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam it ba ñëwee ca moom ne ko mbugal mi metti na, nangam metti, nangam nangam, yow lañ bëgg nga génn ci nangam. Nee na damaa dem ba ca ron aras ma sujjóot, suñ boroom subhaanahu wa taala ne ma tey du bisub jaamu Yàlla, siggil loo laaj ma jox la ko. Mu daal di nag dogal ñaan Yàlla ne ko nga atte jaam ñi, ndax booba ñoom loolu rek lañ bëggoon, mooy ashafaatul kubra, na suñ boroom atte jaam ñi rek. La suñ baa dex yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima, googu muy wax loolu moo ko waraloon.
Kii mu ne moom dafa jàpp ne Yàlla fen la gën a bañ ci njaaloo wala sàcc, ndax noonu la demee?
Ah, benn baaxu ci rek, Yàlla na Yàlla musal ci yépp, bàyyi yépp daal moo gën a wóor. Ndax bàkkaar moom nit ki mën naa def bàkkaar bu mu jàppee bu tuuti, fekk moo ko war a yóbbu sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Nit ki mën naa def bàkkaar bu rëy, ñu defee ne daa war a alku. Sëñ Tuubaa ci Masaalik nee na nit dana def bàkkaar, bàkkaar ba yóbbu ko àjjana, donte loolu waxin la, te lam ci jublu rek mooy day def bàkkaar bu rëy rëy rëy, jaare fa nag tiit ragal Yàlla, nga xam ne léegi day suufeel boppam, nga xam ne moom jàpp na ne ñëpp a ko gën, ndax kum xool rek danaan kii de xam naa li ma def moom ak lu mën a xew rek, donte moom gis naa ko mu sàggan, waaye li ma def xam naa defu ko. Nee na noonu muy suufeelee boppam di wàcc di wàcc, loolu nag mooy dem ba tàbbal ko àjjana, nga ne ca bàkkaar bala jaare. Nee ñoo nag Iblis su boobaa dana jooy jooy yu metti ne su ma wóoru ne su ma ko jax-jaxalee ba mu def bàkkaar bi fii la koy mujjal, kon du ma ko def loo bàkkaar ba. Kon nag bàkkaar moom naan bii moo gën a def nangam ak daanaka bàyyi yëpp rek, te ñaan Yàlla musal ñu ci ñaar yëpp, donte ñaar yëpp nag bon na, waaye nag daal di ca tànn benn moom nañ bàyyi yëpp rek. Waaw, alam.
Kii mu wax ne ñii dañ doon voyagé, waaye bi ñu demee ba war a julli, imam daa wax ne moom day wàññi, waaye ba mu wàññee dafa wax ñi mu àndaloon ne yéen waru leen wàññi. Muy laaj loolu nu mën a nekk.
Bu fekkee ñoom ñëpp dañoo nekk ci tukki de, dama xamul ba xam imam ba lu mu jublu ci loola. Xëy na mu xam lu ma, xëy na mu xam loo xam ne xëy na leneen la nekkee. Bu fekkee imam ba daa xam ne ñoom ñii kat xëy na dañoo war a sax ci tukki bi lu ëpp 3 fan, xam nga kon ñoom yoruñu àtte wàññi, te moom mu xam ne 2 fan la fay def, ba tey mën naa nekk imam ja daal moom moo xam, damaa xamul. Ndax lii tax nit ki bañ a wàññi am na. Bu fekkee imam ja daa xam ci moom, daa xam ci ñoom loo xam ne xam na ne lii kum dal doo sañ a wàññi, ba tax mu wax leen loolu, loolu mën naa nekk. Wa illaa nag bu fekkee loolu amul nag, loolu kon ñoom ñaar ñoom ñëpp a war a wàññi, loolu nag imam ba xam ca leneen loo xam ne du mën a feeñ ci laaj bi. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii moom day laaj mbokkum ki bokk ak néew bi baay, kan moo ko mën a xañ ci wàllu ndono ku dul baay ak doom?
Ki bokk ak
Néew bi baay, kan moo ko mën a xañ ci miraas bokkul baay, ku dul baay ak doom?
Xanaa mbokk mën na koo xañ. Aqu shaqiiq ak aqu lebe, képp ku la gën a jege néew bi rek moom moo lay mën na laa xañ. Ñi miraas dañuy wax ne képp ku la gën a jege néew bi bu fi nekkee rek yow moom dañ lay daal dàq. Te néew bi nag ki mu bokkal ndey ak baay bu fi nekkee, kon ki bokk ak baayam kii moo ko gën a jege. Kon kooku maanaam moo la ñu wax lan ala ammu, yow ki nga laaj mooy ala ammu. Ala ammu ña ko mën a xañ, boo ca génnee baay, dëgg la baay mën na koo xañ ak doom, waaye mbokk tamit da koy xañ. Allahu a'lam.
Waaw, xam naa waxtu yi xaw naa jege, waaye bëgg nga leeral ñu tuuti ci wàllu góor jigéen lu mën a yàq ci am réew bu seytaane ba mu law fa.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Góor jigéen defe naa am na leeral buñ ca defoon. Sunu boroom doy na sëkk ci tudd gi mu ko tudd ci alquran. Waxoon naa ne bu dee man li ma teewlu lu mat 34 barab yoo xam ne moom Yàlla tudd na ko, tudd fa góor jigéen. Te dañuy wax ne baril ak baamu day wane rëyaayu mbir. Baril ak baamu day wane rëyaayu mbir. Am na nag 25 barab yoo xam ne moom da ko daa tudd góor jigéen, benn ci ñaari lay tudd, benn mu tudd ko rëyal jëf ja ñuy jëf ni mu rëye, da waxin wu garaaw la cay wax. Suñ borom moom góor jigéen da koo seexlu, ndax bu dee njaalo dana ko wax, dana wax njaalo wala taqrabu zina ak yu mel na, bu dee góor jigéen mu du ko tudd. Faaxisa ak nangam nangam rek, ak yéen def ngeen loo xam ne kenn xel waru koo xalaat, def ngeen loo xam ne yéen a ko fi njëkk a def, ak maa sabaqakum biha min ahadin min alamin, yooyu lay wax ak da koy rëyal, da koy ak mel na ko koy def ab laaj, ataatuna zukuraata laaj. Waaye moom nu nit ma ne bàyyi jigéen di ca bànneex di xalaat leneen, xeetu waxin woowu la ci wax. Benn muy wax waxin woowu, wala boog muy wax mbugal moom leen war a teg ci 25 barab yoo xam ne ñaari faawu ñaar yooyu lay wax.
Daa doon loo xam ne nag du question sax diine, maanaam xel mu sell, tubaab sax wax na ko, acte contre nature, acte contre nature, maanaam jëf joo xam dafa juutu, maanaam warisu ko war a xalaat. Xëy na ki njaaloo sax dafa dem séq ak jigéen, xëy na dafa jaarut yoon wañ ko sant, loolu rek mooy problème bi. Waaye kii nag moom dafa fa ñu waroon a xalaate bànneex moom da koo safaane. Moo tax ñu koy tudde acte contre nature. Li mën a yàq nag kenn xamut nu mu toll, bokk na ci mooy suñu borom buy wàcce mbugal ma ñëpp la koy maasale. Xam nga loolu wax dëgg yàlla, suñu borom subhaanahu wa taala am na benn ay malaaka yu mu yónni woon ñu war a alak ay nit ñu bon. Malaaka yi dem ba ci digg yoon fekk fa nitu yàlla koo xam ne day jaamu yàlla di woor na ñu dëppaat ñu dëppaat ñoom malaaka yi ne ko déet, yow dëkk bi ngi ñu wax ñu alag leen, am na ko fa nekk ku baax. Yàlla ne ko, yàlla ne leen tàmbali leen ci kooka, tàmbali leen ci kooka, ndax moom daa nekk ci dëkk ba rek, nekk ci ab néegam di jaamu yàlla, jaamu yàlla, waaye penc mi moom yoonam néew ci. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, man lam yahtam bi umuril muslimin falaysa minna. Koo xam ne li xew ci société bi yow da nga naan sama yóbbu man daal naa jaamu yàlla naa kese kese, loolu baaxul. Kon tée gi mu tée aw làmmiñam, bu fekkoon nag wax na dañ koo dégluwut, kon yàlla musal ko ca. Waaye daa jàpp ne moom cundum moo war a jaamu yàlla, moom daal bu jaamoo yàlla rek baax na, njaboot gi sa yoon newu ci, penc bi sa yoon, loolu moom loolu baaxul. Kon sunu borom subhaanahu wa taala buy alak ab dëkk ngir jikko ju bon juñ def, mën naa dem ba yóbbaale ñeneen ñoo xam ne sax ñoom mën naa am la leen ci yóbbu rek mooy ñàkk a taxaw taxawaay ba ñu war a taxaw dëgg dëgg dëgg. Moo tax lu kii la, rawatina nag tubaab yi ñu doy waar lañ. Maanaam boo gisee yi nga xam ne mooy xew jamono ji, benn plan lañ am, dañuy xool l'islam ni muy jëmee kanam. Nga xam ne ñoom seen waxuma Sénégal yi nga xam ne daanaka ñëpp ay julli lañ, waaye dañuy boo demee ci seen réew yi lu mel ne France ak yu mel noonu, nga ne nee nañ li leen gën a tiital mooy julli ñi ni muy yokkoo ci réew mi. Ndax xam nga bu fekkee julli ñi dañuy yokk di yokk, koo xam ne français yi doon ndeyam di français, maamam ñëpp français, ñuy tuub di dugg ci lislaam, te ñooñu bu ñu duggee ci lislaam gëm gañ koy gëm daanaka sax ñooy gën a gëm sénégalais yu bari yi ci juddoo, dañ koy gëm gëm ku jékk ba noppi dañ koy jëfe. Léegi nag réew ma dana mas a àgg ci niveau boo xam ne ñoom ñooy jiite réew ma, kon dana ci mas a àgg. Te léegi ñu gis ne jullit moom day takk, lislaam da ko may mu mën a yor ay jabar yu bari, te nee na jullit ñoom dañoo mën a am ay doom. Léegi nag bu fekkee jullit ñoom bépp plan boo xam ne day tax ñu yokk, ñoom yàlla ubbil na leen ko ñuy yokk, te tubaab bi moom seen lépp dafa kii, daanaka ay màggat ak benn jabar ngay am nangam nangam doom, daanaka ñaar nga ci am. Ñu xam ne loolu li feek fanweer at wala nangam jullit ñi mën nañoo dem ba jiite réew ma benn yoon, ndax dañ fiy ëpp bu ñu wotee ñoom la ñuy woteel. Ndax ab jullit bu posé candidat jullit ñi woteel ko mu daal di gagné. Su boobaa nag ñoom lañ tëraloon lépp moom mën naa xëy suba teggi ko. Léegi nag ngóor jigéen benn rek la ci seen plan yi ñu tëral. Ñoom liñ bëgg mooy lan? Mooy njur du amati. Waaye moo xam ñàkk ak ñàkk yi ñuy xewal ak moo xam ngóor jigéen, ndax xam nga ngóor jigéen bu amee doom du am. Moo xam li ñu tuddee lesbienne, jigéen ak jigéen bu amee ba tey doom mënu faa juddoo. Moo xam li ñu tuddee césarienne ci la bokk. Nga jigéen ñu bari léegi bu ñuy am doom dañuy xotti ci césarienne, ndax bu ñu la ko defee moom daanaka boo amaatee benn doom ba ci des ñu arrêté la, ne la boo amee doom nangam nangam. Te lu ci ëpp ci docteur yi àgg nañ ci ñeme yàlla foo xam ne jigéen dana mën a amee doom ci anam bu jaar yoon ñu césarienne ko. Loolu daa bokk ci seeni plan. Xëy na toqantaan yi nga xam ne waxuma nag yëpp la, du ma maasale yëpp, waaye am na yoo xam ne yu am la, yoo xam ne yu firndewu la. Am na benn délégation bu jóge woon Sénégal dem ci, defe naa France la, benn vidéo bu ñu ma yónnee woon, nga xam ne tubaab yi di wax nen danañ continuer di liggéey ak Sénégal ci ay anam yu bari. Anam yooyu bokk na ca danañ fexe ba li ñuy tuddee fertilité, mooy li nekk ci góor ba tax góor ga mën a am doom, ak li nekk jigéen ba tax jigéen mën a am doom ju bari, danañ xeex fexe ba wàññi ko. Ci lañ indi nag ay planning familial ak ay nangam nangam ak ay préservatif ak lépp yooyu yëpp. Gis nga bu ngeen seetee benn plan la muy baare ba doom du am. Planning familial mu doom amati, césarienne bu mu amati, préservatif nga ne góor gi bu ko solee ndox ma yàlla di jaaral doom du mën a jàll. Loolu doog mooy plan bi. Loolu nag ci la góor ji kooku jële ko fi. Kooku nag bu ëllëgee yàlla ci loolu la koy atte, na ko yow amoon comme député yi ñoom yàlla joxoon na leen doole ñu ne na fi jóge, ñoom jëluñu ko, loolu seen diggante ak seen borom la. Ki nga xam ne wax la man moom yàlla may na ko baat ba bu waxee nit ñi dañu ko dégg, kooku moom na wax, bu liggéey wax mu ne man ci wax laa tolloon, waxoon naa. Ki nga xam ne nag moom daanaka wax dëgg yàlla ay waxam kenn du ko déglu, moom kenn ñaar toppuñu ko nangam nangam, kooku moom bu ko mettee ci xolam ba yàlla yëg ne metti na ko, loolu doy na ko aw lay. Su ko defee nag leneen lu ci nit ki man mu def ko ngir jëmmi yàlla te seedeel ko boromam. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi marji'u wal ma'ab.
Li moo fi jotoon a dajaloo, lépp lu ñu fi jot a wax nag ci ay tontu laaj, bu fekkee ne am na njuumte, Yàlla na suñu borom jéggal nu ko, borom xam jubbanti ko. Lu ci jub, Yàlla na Yàlla nangu ko te boole ñu tuyaaba ji, làqal nu ko fa yàq eegut, barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.